Ok, c'est bon. Waaw, mën nga présenté wu, wax ñu kan ak lan nga bokk ak ndaw si nga xamante ni moom moo réeroon.
Waaw, salaamaaleykum waa Cambérène, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora. Maa ngi tudd Seydina Diop, dëkk Cambérène. Sini Seck mi nga xam ni moom la Yàlla dogaloon mu réer 3 fan yi, sama doom la, ndax papam sama mag la, papam sama mag la, suñu ñaar yaay bokk ndey ak baay. Muy Cheikh, di doomu Cheikh Seck ak Aïcha Aïdara. Xale bi aussi nekk jabaru Ñaambay, dëkk Cambérène. Voilà.
Alors ñu gis que tey ba ngeen ko gisee déjà, ba ngeen amee information que ni gis nañ ko, ban mbég, ban sentiment ngeen am?
Waaw, sentiment de soulagement. Vraiment, ça a été très dur. 3 fan yi kenn nelawul, kenn tëddul ci lal. Et léegi nii, ça fait même pas une heure de temps lan ñu woo ñu ni gis nañ ko. Donc vraiment jëli nañ ko nii, gis ngeen ko, mi ngi door a yegg si nii. Sant Yàlla, sant Yàlla rek, di gërëm waa Cambérène, di gërëm waa Sénégal, di gërëm waa diaspora, parce que fu ci nekk nit woote na fi. Ku ci nekk indi nga sa soutien, say ñaan, def ci sa alal pour vraiment mu feeñ quoi. Di gërëm également réseaux sociaux yi, vraiment partage bi ça a été très bénéfique. Ndax bi loolu amee, loolu moom moo porté ses fruits ba mu feeñ. Retrouvé nañ ko si jàmm ak salaam, sain et sauf. Sant Yàlla bu baax a baax.
Alors li waral mu dem, est-ce que am ngeen say information wala?
Waaw, loolu moom amaguñ ci ay information, ndax bi muy dem elle était très bien portante, amul benn problème, ndax doomam la ñëwoon indi fii, ndax dafa waroon tari alxuraan, mu indil ko fi bay dellu. Do gannaaw nag loolu ba mu delloo lan ci gëj a xam nan la demee. Donc kenn xamul exactement li tax mu demoon, mais daal en tout cas ñu ngi sant Yàlla comme ñëw na ci jàmm ak salaam.
Sa kàddu yu mujj.
Di gërëmaat encore, comme ni ma ko waxee, ñëpp bàyyiwuñu kenn, surtout waa Cambérène yi, vraiment bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di remercier au fond du cœur. Vraiment njaboot yëpp, toute la famille, remercier nañ leen bu baax a baax a baax. Merci à tous.